Bismillahi rahmaani rahim. Way wi dañu ko way tënke ko arafi ila abinal karim Sëriñ Moustapha Guèye. Maa wax ni: Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Haasihi labiyaati nasamuhu habitul aqir Mor Mbay bi xurufi ila abinal karim Sëriñ Moustapha Guèye. Alhamdulillahi, may del seedi santati ngir Yàlla ma seddi ku baax kii sax ci xuraanu. Alhamdulillahi, may del seedi santati ngir Yàlla ma seddi ku baax kii sax ci xuraanu. Lewet la def, maandu, dis gor, sax itam ci gore, jàmbaare, am fulla, way lool, sax ci xuraanu. Lewet la def, maandu, dis gor, sax itam ci gore, jàmbaare, am fulla, way lool, sax ci xuraanu. Yow soo bëggee xam ki may wax, jar na laaj ko ndaxam, ngir xam ko day jur njariñ, day waayu xuraanu. Oyof na, yaatu na, booleeg yiw, yéwén te yërëm mboolem ñamu yar te ñooy ñay jàng xuraanu. Oyof na, yaatu na, booleeg yiw, yéwén te yërëm mboolem ñamuy yar te ñoo ñaay ahlu xuraanu. Ahlu sarihati wal xaqiiqa kenn jamu ko, ñaan leen te ñaan le ma saa baay bii ci xuraanu. Bëggul lu dul Yàlla, yonneen beeg sëriñ bi nu gëm, te sax ci jàngale xam-xam suma xuraanu. Yar nay njabootam ba wan leen yoon wa Yàlla gërëm ak ñim njaboote te ñooy ñay jàng xuraanu. Nangul na mbooleem ku am ab cër ci Yàlla ndaxam foo mën a bokk te gëm lislaam xuraanu. Ay dëkkandoom seere nañ saa wax ji ngir dafa wér, ñii nga dëkkal buñ la seeree wér na xuraanu. Ak wér gu sax gudd fan laay ñaan mu boole ko ngir mottali yéeneem ci toolu Bamba xuraanu. Lii may wax it Yàlla rek moo tax ma wax ko ndaxam wa maa saxit naa ila ayati xuraanu. Ngir sëñ Basiiroo ko booleeg Seex Mamar ci lu bir, mu topp sëñ Moor te ànd ak moom ci xuraanu. Réerut rëyut, boole koog sax nag ci tarbiyewu ba am ngërëm, boole koog am booti xuraanu. Yitteem ja ak way ga ak farloom ga, foo ko fi gis sa xel xalaat Seex Mamar Mbay Siise xuraanu. Moom la wolof léeb ba naa: yow wax ma rek ki la yar, ma wax la say jikko, jikkoom yépp xuraanu. Sëñ Moor da ko wóolu woon, nawloo ko, fonk ko ngir dëggoom gi ak yar bi ak teggin yi xuraanu. Rafet na njort ci kum gis, yéena jàmm kumu ngir sàmm fii kulli xalxin ak xuraanu. Ji jëmm mooy sama uli lamri, mooy sama ndey, di sama baay, di samam sëñ Moor ci xuraanu. Man ak samay mag wa aydan saarakit yama am, moom lanu sëñ Moor joxoon nuy jàng xuraanu. Saadix la, sayxun karimun, aalimun warihun wa haafisun summa haabit, wóor na xuraanu. Taxul mu yëg lii ci boppam mbaa mu nangu ko ngir woyof gu ànd ak ragal Yàlla ngi xuraanu. Fonk na wëlëre, fonkit mboole seen ku mu doon, lum mën a yor bokk kook bokkam ya xuraanu. Ya koy dikkal xaalis ak ceeb ak dugub lu mu doon, noona la koy séddalee ba mu jeex ci xuraanu. Ab tabla bopp bir ye duñ fekkente, gëm na wa maa anfaqtumoo fii kitaabillahi xuraanu. Kookoo di Seex Moustapha Guèye, boo xamul ki ma lay misaal ca njaal benn ga, kii moo doy lu xuraanu. Yàlla na ko Yàlla ak borom Tuubaa saxal ci ngërëm, guddal fanam ba matal yéeneem ci xuraanu. Yàlla na ko Yàlla ak borom Tuubaa saxal ci ngërëm, guddal fanam ba mu wéral, guddal fanam ba matal yéeneem ci xuraanu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi ñaan ci xormay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, képp koo xam ne nii lii may sàkku defal nga ma ko, te mooy ñu bokk ñaanal sëñ Moustapha Guèye mu wér, gudd fan te yàgg fi, te bu mu yëg benn métit ci sago ak wér. Képp koo xam ne jàppale nga ma ci ñaan gii, Yàlla na la sëñ Mor Mbay Cissé ràmm ci kanamu sëñ Touba ëllëg si biir ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nañu gisee ak sëñ Touba, gisee ak yonent bi ci barke Rasulullah sallallahu, barke sëriñ Mor Mbay Cissé. Képp ku ko def, Yàlla na la Yàlla booleeg sag njaboot, sàmm la, lépp lu mbindeef mënut ci jant bi ci lor, Yàlla bu ko kenn man ci yow ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, barke sëriñ Mor Mbay Cissé, barke Cheikh Moustapha Guèye al Karim. Ñoo ngi leen sant bu baax baax, di leen gërëm. Salawaatullahi wa rahmatuhu wa barakaatuhu aleykum jamihan fii amaanillah.